Ne nekkul ci seen projet bi te yaa ngi koy def tey 1% yi xalaatu leen ko woon.
Léegi ci xibaar yi, ci waxi Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi for ni kii di Maïmouna Ndour Faye fas yéene naa yóbbu mbir yi ci kanamu yoon ngir ci lim ko tudd, ndax wax na ni ci ñi nga xamante ne ñoom ngeen di gis du rek Aminata Touré, mais derrière am na ay tur yu mu tudd, bokk na ci ñoom Maïmouna Ndour Faye. Xaadim, fi mu ko waxee ak fi Maïmouna jëfee benn la. Ban buntu lay ubbi finalement?
Buntu li Pape Moussa sax waxoon léegi. Ni Cheikh Bara Yàlla li mu wax, yàlla bu mu demee noonu.
Mooy? Ah, bu demeewul noonu mooy Ah.
Noonu la demee. Ndax dafa wax ni ci information yi Cheikh Bara Ndiaye joxe que ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defar na sax Maïmouna Ndour Faye passeport diplomatique. Waaw, yegg na ci yooyu. Nit ñi nag dañoo bokkul. Nit ñi nag xëy na bokkuñu. Yu bare bari nag bu yëngatoo ci réew. Ousmane.
Waaw.
Yaa ngi ci milieu information bi, passé na nga ci Pa Moussa ak Abbas ak grand Aliou mi daaneel léegi. Information da nga koy jotee fu ne.
Waaw.
Da nga koy jotee fu ne. Mais da ci am yoo xam ne mun na nekk sax dëgg, mais mënoo cee dut baaraam, jarul jotale. Am na loo xam mën na nekk dëgg. Contexte bi laaju ko, nga noppi ci. Am yoo xam ne ka la ko wax daan na wax yoo xam ni jarul dóor sa doom. Léeg-léeg nga ni ci teg dox bu tuuti xam ni dëgg la. Bon, te il faut tamit ñu bàyyi xel ci yenn affaires yi Cheikh Bara génne bërki démb ak démb. Am na ci yoo xam ne dañ ko koo nettali ndax fekkewul jotaay ba. Muy benn. Beneen bi ci topp, da ci am loo xam ne pour man information bi en tant que tel, lan la ñuy yokk? C'est la grande question. Lan la ñuy yokk? Heure bii pa Ousmane, xam nga la moo nekkoon débat normal bi.
Oui.
Ministre yi di baagante di dem commission pour seeni budget.
Te ñu ngi ciy natt yu am solo.
Te ñu ciy natt yu am solo. Nga ci dégg ay perspectives yu am solo. Seetlu nga ni semaine ngi ni kenn waxu ci.
Kenn te ñu ngi jëm ci marathon bi sax duñ ko yëg, nii lay dem.
Non.
Lu may ñu crépin ca les chignons foofu ci Assemblée nationale diggante majorité bi ak ñeent ci opposition bi.
Fàtte nañ dette cachée ba.
Te boobaa dafay tourner waat autour de ces questions d'actualité.
Est-ce que man Xam nga ci lan laa gën a yendu tey man tey? Dakar Tamba bi. Mais pour ñu mën koo gën a comprendre, biir Dakar bi ñu nekk, région de Dakar, mi ngi tàkk de micro bi. Biir région de Dakar bi ñu nekk, am na ci ay gox yoo xam ni autoroute à péage moo leen boole Dakar. Pour ñu mën a xam transport li muy jëriñ ci koom-koomu réew, surtout transport de masse bi train di def. Pa Ousmane, damay toog di waxtaan ak mag mu ni jamono ji Senghor di dagg Parcelles Assainies, xam nga ñoom paay li ñu doon wax, Senghor daa bëgg a dëkk Dakar sànni ñu ci àll bi parce que Parcelles était inaccessible.
Àll lañ ko jàppee woon. Fii nu ne nii sax àll la woon. Ñu ko doon may duñ ko jël.
Àll la. Yaa ngi dégg wax bi? Ñu jóge ci loolu, zone Kër Massar, Tivaouane Peulh, ñàgg jëm kaw, mais autoroute à péage moo tax mu neex a dem, moo tax nit dëkk fi mu ne nii di liggéey biir ville te du tardé.
Ay jamono.
Noonu nag la mel ci boo génnee Dakar, hors de Dakar, am na ci ay dëkk yoo xam ne ba train ba arrêté dafa reyaale dëkk ba. Xamul tax dafa tolloon ay jamono gaar ba loo fa jaay si mu jar, ndax chaque 10 minutes di nga am 100 clients yi fi taxaw def fi 10 minutes dem. Soo gisee luuma yi bare bare am après, parce que gaar yi ñoo dee. Boo defaree dara bëgg ko jaay, il faut nga dem dëkk ak dëkk. Mais da nga gis koo xam ni gerteem gi mu yor sax, chinois yi daan fi ñu di ko jënd si, bu ko njëg gi neexut, bu ko neexee téye ko, maanaam day am embarras du choix, bu ko neexee di ko def ay palaat di ko jaay ca gaar ba, chaque jour dina dépense. Loolu ñu teg ko war cee waxtaane, ñu ne ci coowu ñu dimbali.
À qui la faute?
Moo tax sànq ma ni la, moo tax passons man la sànq, Sénégal lii maanaam crise politique bu benn parti la, politique bu tudd Pastef, mais du crise institutionnelle lu réew mi.
Mais déteindre na ci atmosphère bi.
Non, xam nga atmosphère dafa am lu ñuy tuddee imagination populaire. Nii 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 mën nañ dox fii ak semaine dara leneen xew, ñu fàtte coow li nekk ci loolu. Les Sénégalais sont des rumorivores, loolu la Senghor waxoon.
Heure bu ñu nekkee ci coow nga bëgg ñu mucc, créer beneen coow jox leen ko ñu bàyyi boobu.
Ñu nekkaat ci boobu.
Moom bu leen toog di leen seetaan, bu ñu ko amul sax mën nañoo créer benn ne ci. Bu ñu toogee nekk ñu ci daara coow ñoom Mame Ndiaye Savon ngay dégg. Na ma baal ak Pawlish. Mais nag envergure coow mais yàgg yàgg na am ci entre un numéro et un numéro deux. Ñun du lu bees de. Dama tax bi coow lu jógee nga dégg ñii historiens yi ñoom nu ñu koy waxee sax ancienne école bi lu ñuy wax ay Senghor Mamadou Dia.
Dañu leen koo xaareewul mu bette.
Mais nag ku xam politique xam ni ñaar ñi mënuñoo ànd fii ba 2029 te duñu réeroo ci dara, mënul ne.
Ci nii ku ne xàll yoonam.
Ma gis nga ma la non, bàyyi ba ma pare.
Xaaroon nga lii yow. Après le 8 xaaroon nga lii.
Man moom personnellement depuis King Fahd ba Ousmane waxee la xam ne ñii bu ñu tàggoo lit ànd bi foog ñu xool nuñ ko defee. Parce que nag passement bu ñu arriéré tuuti, lire naa léegi texte Maïmouna Dièye,
Waaw, moom it réagir na.
une voix autorisée.
Waaw, ku fekkee.
Ko fekkee xam nga tax ma ne une voix autorisée, dama togg kàngam, maanaam kilifa ci biir Pastef, bokk ci membre fondateur. Mu ne bi ñu créé Pastef en 2014 ñëw ba fin 2015 jàpp 2016, dañoo toog benn réunion, Ousmane ni leen parti bi mi ngi bëgg a def ay weer ak wala at ak nangam, ba léegi ñu ngi bind ci ay Facebook, di def ci ay effectif, di intervenir ci yenn dossiers yi, mais seet naa ne defagul effet bi mu war a def. Ñii fi nekk bu ñu leen bëggee yëngal dañuy song ka ca bopp ba muy Macky Sall. Mu ne leen nag ñett yi mu ngi ci: kuy sóoraale sa carrière bàyyil, kuy ragal prison bàyyil, ku ragal dee bàyyil, ndax ñett yëpp xaj na ci, ndax buñ ko songee dina ko jaral lu ne. Prochaine réunion bi franchement neuf personnes ñoo ñëw, benn jigéen a ci rax muy Maïmouna Dièye. Pour wax la rek maanaam ki wax tey jii nii voix autorisée la, ku légitime la.
Légitime la.
Mais biir texam dafa am lu mu wax, mu am histoire bu mu fàttali jamono yonent Yàlla Suleymaan.
Waaw.
Mooy dafa am ñaari jigéen ñu doon xëccoo benn doom, ku nekk naan maa ko jur. Mais biñ ñëwee pour buur bi àtte leen, dane comme yéen a ngi koy xëccoo nañ ko dagg ci digg bi. Ki nga xam ne jurul doom bi moo ne waa nañ ko dagg ko ne dem. Keneen ki jooy ne bu ñu ko naree dagg ngeen bàyyi ko kee mu yóbbu ko mu dund.
Waaw.
Mu ne ko kon yow yaa ko jur, jëlal yóbbu. Xam nga tax mu fàttali mbir mi?
Loolu xam nu mu tudd àtte boobu.
Ah.
Le jugement de Salomon, xam nu mu tudd àtte boobu ngay wax noonu.
Waaw waaw.
Ci ñun suñu dund. Mooy ñaar bu ñu jotee am na kenn ku tooñ.
Waaw. Waaw.
Léegi nag coow li mooy da nga naan diw aw mi a tooñ, diw baal mu sedd.
Sa micro.
Waaye sarab lii ma ne li ngaa wax noonu jugement de Salomon boobu ci suñu dundin fii dafa am ñaar ñoo xam ne bu jotee dañ naan am na kenn ku tooñ.
Waaw.
Mais pour nga xam ki tooñ foog nga xam problème bi. Soo xamul problème bi boo àttee juum. Àggaleel.
Léegi xam mbir mi fan la ne? Booy àtte ñaar ñoo xam ne liñ bokk mënuñu koo séddoo, loolu la Maïmouna Ndour bëgg a wax.
May mën a jéey.
Loo xam ne mënuñu ko séddoo.
Maïmouna Dièye Liñ bokk mënuñu ko, liñ maanaam li tax ñuy wax mënuñu koo séddoo. Xam nga tax mënuñu koo séddoo? Kenn ci ñoom ñaar nag moomu ko.
Ñoom xanaa xamuñu woon lii.
Non mais fa gis nga nag ma wax la dara, naa fi wax nag loo xam ne xëy na de Pape Moussa dina ci ànd wala bañ cee ànd. Bi Ousmane di def choix am texte Maïmouna Dièye bi xam lu mu ci wax? Dañu ñoom ñaar daan nañu werante lool bu ñu daan daje bu ñuy nekk opposition ci bureau politique wala dara. Maa werante ba werante bi jéggi dayoo ba nga defee ni sax bu ñu génnee ñaar ñii xanaa dootuñu tuddante. Mais après il se retrouve ba kenn ki yeeyee moroomam. Waaye léegi nag Ousmane bu meloon ni man bëgg lu yomb lool, mën ngaa tànn ki nga xam ne boo nee weex na mu ni tàll, nga ni wow na mu ni koŋ. Ça veut dire que ni bañul le choc des idées, werante ñu teg ci taabal ji lu leer, moo tax mu jël choix bi jëmale ko foofu. Waaye léegi nag xam fa la débat bi nekk. Nañ daan def di werante ba kenn xëy yeey moroomam. Werante ñaar a koy def, bu ñu eggee ba ci biir nag kenn ki seppi ka daan werante di doxal moom dong, foofu la problème bi ne.
Waxtaan waa war a continuer.
Mooy ne waxante.
Waxtaan ba mu war a continuer.
Est-ce que ñu ngi wax?
Waaw kañ, c'est ça la grande question.
Ñu ngay wax.
Te nag nañ def benn attention ci benn affaire. Dëgg la de, oui ma Yàlla mooy joxe nguur de, loolu du débat. Mooy joxe nguur, mooy tànn yenent, mooy def lépp. Mais yenent Yàlla Aarona bu nekkee yenent, yenent Yàlla Moussa moo ko sàkku.
Moo ko ñaan.
Moo ne Yàlla sama doomu ndey bi may àndal def ko yenent, ndax mission bi nga ma sant man sama làmmiñ leerul, mu gunge ma, bu ñu waree jàllale message mu waxal ma.
Waaw, mën naa tigi.
Mais xamul tax ànd ba neex, Aarona dafa nangu ni boo nekkee yonente sama doomu day ji moo ko ñaan Yàlla. Mais bu ñu xëyoon Aarona ni ko bu ñu demee ci Firawna maay wax, yow doo wax, làqatul sama ginnaaw, du sotti. Te nag Passeman, élection présidentielle 2024 bari na analyse yu daanu de. Bi ci jiitu mooy ñenn ñi newoon nañ premier tour affaire bi foog mu dem deuxième tour, ndax li miinoon ci alternance même buy am deuxième tour lay jàlle wala déet. Am na ñu ni fi woon choix wu Ousmane Sonko bi daa jum, tey la na militant yi ndax projet bi nangam nangam moom moo ko porté lu nañ wax ko ci. Mais am na wax il faut ñu dur ci baaraam. Passeman, ñun suñu problème yëpp mooy ki ñu miin élection jot ñu naan diw day bokk ak diw du bokk, moo ñu indi problème yi yëpp.
Lépp moom.
Kooku newatu fi de.
Non, maa ngi ñëw.
Lépp moom.
Non, xam nga Passeman, même tali bi ngay daw léeg-léeg am choc boo xam ni oto ba ko provoqué dem na yoonam bu yàgg.
Waaw. Mooma lépp mooma.
Mais rupture.
Def benn queue de poisson passé ñëw freiné am nu mu freiné jara xew, yow dem nga te yaa ko indi.
Lépp mooma.
Xam nga lu tax?
Mais ñi yegg ba ñu tànn leen mooy ni
maanaam bu ñu ko bëggee rectifier dafa am loo xam ne maa ngi ci wax ñu jëm ci kanam. Kii am na lu mu wax sànq ci 2029, donte ni wax ko teel na. Dafa am loo xam ñun miinuñu ko woon. Abdoulaye daje naa mbër mu ne waa 2007 ay Tanor Dieng ak Moustapha Niasse la jànkoonteel de sëgg bëre.
Waaye
Ba 2012 bi ñuy ñëw dafa sëgg bëre, lu metti metti sëgg bëre. Mais dañoo ñëw fekk fi mbër moo xam ni buñ nee diw moo la xaw a yëngal sa siis sax di nga fexe ba ut noo yoon ba seppi ko sànni. Moo ñu indi problème bii nag. Pa Ousmane, dañu waxante dëgg de, diw day bokk, diw di bokk ak nangam nangam ci moo ñu indi lii.
Moo ñu topp ba tey.
Moo ñu topp.
Lépp moom.
Parce que ci démocratie li ñu xamoon mooy koo xam ni yaa ngi sa parti politique et tout di sénégalais bon teint rempli critères yëpp da ngay bokk ci élection yi. Mais bu ñu xëyee def débat article L29 L30 nangam naa di wut ay galgal, te galgal yëpp doo ko dugal ci candidat yi nga xam ñëpp xam nañu duñu romb 5% yi képp kuñ njort ni. Mais yow Passeman, 2019 bi ñu tegee 8 mois après bañ ni Idi dem na ci mburoog soow mi, mais ñëpp xamoon nañ ne Ousmane dina dugg problème ndax moo fi des wala déet.
Ouais.
Moo ñu indi lii ba fii. Léegi nag li ci des ñu war ko xam nga mooy lan, Pa Ousmane, ci discours Cheikh Bara Ndiaye dina des yeneen ndax bari na yu mu wax. Yaa ngi dégg waa réew mi di tontu.
Pape Malick Ndour.
Waaw, bi ma ci gën a yëg ne 2027 bii Diomaye Bamba Fall mel ni mooy candidat am ci local yi boobu sow doo réew mi nag day doxee bopp.
Leen de mën naa ko.
Te nag am na leneen lu mu wax, dem na yeneen lu mu ci teg de. Tee na ba ci attelage gouvernemental bii nii état bi, képp ko xam jege nga Sonko loolu ñu xam la ci. Seen nomination du passé PCA.
Waaw, teggi nañ. PCA.
Waaw, boobu moom gëmuma ko boobu moom.
Joxe na exemple la de.
Mais Déthié Fall xanaa jege na Ousmane Sonko.
Ah, Déthié de kenn.
Xanaa Waly jege na Ousmane Sonko.
Budget du gouvernement, c'est Déthié.
Waaw.
Bamba Cissé.
Milliards.
Non, loolu moom.
Yaa ngi dégg, moo tax man la li ñu war a def mooy.
Après éducation. Pas ça.
Léegi dafa am benn affaire. Parti bi di Pastef, Passeman, xamul lu ñuy def, mais seen organisation bi ñuy wax nañ ci gaaw.
Éducation.
Bureau politique boo xam depuis King Fahd la ñu waxoon léegi ñu génnee ko.
Waaw.
Nañ ci gaaw ñu xam kii est kii, kii fait quoi, parce que fi ne nii une vraie armée mexicaine la. Mais dañoo yeb Cheikh Bara, mais am na ñeneen ñu bind de.
Ah, bien sûr.
Am na ñeneen ñu bind. Khadija Mayekor bind na.
Waaye.
Bi communiqué bi génnee dafa wax ni moom parti n'existe plus wala parti bi fonctionné tout. Te principal atout Pastef lan la woon, jàmbaar? Atout dëgg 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 Pastef communication la woon. Si forme yëpp nag mooy que ni Pastef bu fa dara mësaana xew, jàmbaar, kenn daawul werante ci nan la demee nu mu demeewul. Benn kàddu bi la, benn message bi la. Benn nag kàddu moo doon focaliser seen communication ñoom ñëpp, muy Ousmane Sonko. Boo seetloo heure bu noppee lu yàgg coow bari. Te nag nañ xam benn affaire de, lii di xew nii daa ngi naan sànq ndax dama ko séntu woon, mais Ousmane Sonko lii di xew nii bett ko de. Moo ne woon avant le 8 am na, le 8 am na, surtout après le 8.
Mais malgré réaction wu responsable yëpp boo jëlee cat ba cat.
Waaw.
Mais li constat mooy ni dara soppeekuwul.
Comme nan?
Mooy Ousmane Sonko dafa génn ci le 8 wax li muy wax. Diomaye posé acte.
Jël la mu jàpp ni moo ko moom, am kum ko dénk.
Waaw.
Kookoo ngi wéy di doxal. Ci saasa ab communiqué bàyyi ko ci Pastef.
Waaw.
Ne li nga def nii mu yow amoo prérogative def ko, te ki nga dénkit duñ ko topp. Ci diggante yii may wax nii muy ay fee. Wax ji bëri na, fàttali nañu diggante ñaar ñooñu fi ñu jaar ak ñoo lii nangam ba fii may waxe yow. Yooyu soppeeku amu ci.
Waaw.
Kañ la solution di am?
Léegi nag xam nga wax ci mooy, moo tax ma ne la bu ñu bëggee régler problème bii, duñ ko def ay négociation de façade. Ay dem reere ji neex na de, mais bu Diomaye téye Diomaye président bi mu yor, Ousmane Sonko li mu wax ci Pastef leer na de, daf koy élargir.
Waaye
Dégg nga ci ay parti yu Déthié Fall mi ngi dugg ci biir, Mary Teuw Niane mi ngi dugg ci biir, ñu ngi wax grand parti bu Malick Gakou tamit ci loolu la jëm, ainsi de suite. Kon moom it mi ngi samp coalition. Xam nga wax ji fa la nekk.
Fan?
Échéance yi ñu jëm nii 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 ci ñaar ñooñu ci nan la ñuy taxawee.
Ah. Gisoo ne les positions sont claires ni?
Non, bien sûr. Maanaam parce que nag kuy samp coalition, coalition politique la. Nit ñi ngi naa waa Diomaye li muy doyee coalition Diomaye président naam ak nangam, mais attends, ci ay joutes électorales lañ jëm de, yàggatul dara de. Mais nag dañ ba xam benn affaire de, waxuñu pour parpalo pour féete. Man liste 213 yi ma gis ñu publier ko démb, man nag li ma gis yenn saa yi ma dama am jot, léeg-léeg ma gis benn tur dugg Google, dugg YouTube, da ngay seet yenn saa yi Google sax du ko xam, YouTube du ko xam. Léeg-léeg nga waa boo benn ko mel ni Pa Assane mi nga xam yàgg na ci milieu politique bi, nga ne ko mouvement sangam ndax xam nga ko, mouvement national ànd dooleel Diomaye xam nga ko, mouvement national ànd dooleel Diomaye.
Nga ne fu mu ne?
Waaw, bonne question. Abbas, mon pays mon avenir xam nga ko?
Opportunisme politique.
Non, dama ne ndax mon pays mon avenir.
Dama damay
Moo tax ma ne la opportunisme kenn xamu ko, mënul gañe buntu këram.
Attends, lan mu tudd?
Waaye taal nga sa micro.
Nee na nga taal sa micro.
Mouvement Matam, mouvement Matam derrière Diomaye.
Mouvement
Matam derrière Diomaye.
Opportunisme politique. Kenn xamu ko.
Léegi
Loolu bi ci liste bi de lu leer laa la wax.
Kenn xamu ko.
Yàlla nañu Yàlla may fekke tal.
Xam nga li ci gën a yéeme mooy ka toog naan maa porté candidature Diomaye, day wax ko ni ñaan kii kan la.
Wuy ma ba may ma ma wax. Wuy ma, Yàlla nañu Yàlla may fekke tal.
Amin.
Xam nga man lu ma bëgg te loolu la ma gëm.
Ah.
Ñaar ñii nañu continuer seen waxtaan. Man ca la ma yëg ñu ngay gise, ñu ngay doxal réew mi, nañ leen bàyyi ci loolu. Maintenant nos émotions ñu wax ko fii.
Waaw.
Pape Ousmane ak yow mii Pape Moussa toog nañu fii bis, ma ne la ñaar ñi léeg-léeg nu toog foo xam ne ñun duñ fa ne ah bu ma ñàkkee maandu ma ne ñii boo demee ñu ngi ñuy jëw de, naan ñii ay seytaan la, ñii waxuñu dëgg, ñii dañuy jaxase. Pape, quand deux personnes si proches et si rapprochées, presque famille de rapports familiaux, au-delà de doom tuddee et cetera et cetera, bu ñu tollee fenn fi Pape, mbindeef mënut a ñëw di defar, ñoom ñaar ñooy tëju di wax, di jël ay décision di doxal.
Xanaa ñoom ñaar kon mbiru harmonie da leen yitteelu ak mouvement d'ensemble gisee fenn.
Lenn nag am na. Lenn nag am na. Lenn nag am na sur le plan politique moom opposant amatul. Pastef moo am contre Pastef. Xaw ma nag ndax c'est voulu wala c'est involontaire, Yàlla xam. Damay laaj rek, maanaam kenn existé tout. 2029 moom beneen opposant jàppal ne doo gagné.
Mais
Léegi Pastef moo am contre Pastef, kon Pastef mooy gañewaat. Wax ak dégg.
waa léegi
Léegi nag Pastef nag xeex boobu kon naka gérer, fexe ba émotion yi nga xam ne mu ngi transcendé wu ci mbedd mi, nit ñi bëgg a fëx këx te xamul li xew, nu xool nu leen di gérer sur le plan de la com pour bañ a juum.
Ah, d'accord.
Wax ak dégg.
Sur le plan de la com
Waaw.
waaye sur le plan de la com, ci wàllu com, maa ngi gis léegi benn communiqué bu ñuy wax ni cellule digitale de la communication de Diomaye président ñooy démentir version wu Diomaye ci li mu wax ni dañoo seeti Moustapha Diop prison pour mu ñëw rallier seen cause.
mooy ñu wax leen li xew.
Version Cheikh Bara.
Ah, Cheikh Bara.
Waaw, version Cheikh Bara li mu wax que ni comme quoi que ni ñoom dañoo seeti woon Moustapha Diop pour mu ah am na cellule ñoo ngi commune est-ce que Diomaye lii la ko doon
Ah, kon am na cellule léegi de com.
Am na kay, yàgg na am kay.
doyee xëy na
Cheikh Bassirou Dieng am na.
Ah.
Dama lay wax fii, bu dee stratégie la boobu baaxul. Mënoo jàpp nit, ñëpp xam ni def na, nga wax ne def na, nga ne damaa bëgg mu dooleel ma. That not possible. Loolu du xel.
Xel.
Bu fekkee am na, c'est pas intelligent. Donc je ne pense pas loolu am. Bu amee moom, that so stupid.
Ama
Mënoo jàpp ni teeka ñu ne def na, nga tourné ne damaa bëgg mu ñëw jàppale ma, amul sens.
Léegi may mun a moom tudd nag Ndour
Waaw, léegi
May mun a
Faye. Ndour Faye.
ah man de maa ngi gis Maïmouna Ndour Faye naan day porter plainte.
Porté na waaw de suba waaw.
day porter plainte, mais des na beneen. Non, mais am na leneen de, mais ñoom li Cheikh Bara wax yëpp jëmale ko ci président ak coalition, lii dong lañ ci wedde, li ci des dëgg la wala?
Concerné wu leen.
Ah kañ bi mu ne Mimi rapport bi Cheikh président nee na c'est commandité, boobu da leen concerné ñoom directement.
Président ko wax. C'est vrai.
C'est commandité.
Non, moo ko wax.
Moo ko wax.
Waaw.
Waaw, mais les gars, à un moment donné, à un moment donné, à un moment donné, ñu ngi waxtaanee réew mi.
Léegi nag.
Metti woon na, taroon na si jamono. Yàlla rek nu tiim. À un moment donné, quand il s'est agi ñu ànd, le premier ministre Ousmane Sonko en campagne avait pris la défense de Mami contre Aminata Touré contre Macky Sall.
Effectivement, c'est vrai. Affirmatif. C'est vrai.
Donc li Diomaye wax ni, c'était la préconception et de pensée ci contexte boobu contre Macky Sall.
Waa léegi ah
Et une position que j'avais prise et que je maintiens toujours.
Exactement.
oui ma
Et encore que cay jamono dañ doon dégg ñu naan dañ ñu wax ne kat Bassirou Gueye dafa war a jàpp Aminata Touré, waaye ca lañ ñu waxaat itam ñu ne Bassirou Gueye dafa gis ne que kii deful dara, on lui chercherait des peaux de banane. Waaw, c'est que nag à un moment donné, il faut pas parce que d'accord tuma ak nit bi que moo def, d'accord naag moom deful.
waa léegi waa aha
Yàlla dëgg la bëgg.
Je valide.
kaa ma dimbali la Pa Assane.
Je valide.
Waaw.
Bëkk démb la bi ma naan la ñoom ñoo ko fat démb. Day fàlle ko place de l'Obélisque bi Mimi di débarquer ci manifestation Yewwi Askan Wi.
Waaw, ñu acclamé.
Kan moo jóg accueillir ko à bras ouverts?
Waaw.
Photo baa ngi fi di Ousmane.
ACP fii di parcelle.
Ah
Parcelle.
yaa may dégg.
Waaw.
Mais xam nga lan lañ posé wul question boobu jamono. Xam nga boo amee yenn conviction yi di ko wax di ko teg. Mimi bi muy jógee après, il faut comprendre que ni du ay conviction wala nangam moo ko fa jëlee de. Mimi dafa am na loo xam ne daf ko véhiculer après ci côté communication, comme quoi que dafa bañ troisième mandat moo tax ñu dàq ko.
Loolu la. C'était ça.
Waaw, c'était ça.
Oui.
Mais mami Mimi kañ la bàyyi?
Bi mu bañee troisième mandat, ñu bañal ko présidence assemblée.
Ba waaye bu mujj bi. Bi nga mujjee daaneel.
Déedéet. Déedéet, déedéet, déedéet. Dafa bañ troisième mandat moo tax joxuñu ko assemblée.
Waaw d'accord, mais ñoom bi ñuy def seen conclave, moom la Macky désigné woon. Mimi ba muy xëy sol grand bu cuub ba, looloo nekkoon ci xel mi ba ci jour J la message yi taw ñu jox ko Amadou Mame Diop. Mais ba muy xëy si di génn këram ca veille ba ñu def seen conclave, loolu lañ conclure woon. Bu Macky changé avis ci xaaju guddi gi la wala ci fajar gi. Mais dama ni
Wala pendant la séance.
mais ci séance boobu noonu bu ñu joxoon Mimi perchoir bi mu nekk fa 2022 ba 2024, débat bii nii tey du am. Daa mer ngem bu ñu merle ko doon ko jëlee défense am ci yu baree bari.
Mais man ce dont je suis pas d'accord mooy ne dañ koo bañal assemblée moo tax mu dem opposé wu. Man dama jàpp ne le vrai problème mooy dafa bañ troisième mandat moo tax ñu bañal ko assemblée.
Waaw, ba tey loolu moom ku ci nekk mën nga si am sa libre pensée.
Je pense que tu as raison.
Loolu laa gëm.
Yaa ngi dégg, y a pas de souci. Mais dama ni toll nañ benn jamono ñoom, est-ce que c'était opportun à ce que ñu allié wu ak Mimi dès le départ de? Man dégg naa Maïmouna Bousso mu ni coalition Diomaye président, Mimi moo ci njëkk a bokk Aïda.
Dëgg la, moo fa jiitu Aïda.
Moo ko fa jiitu.
C'est vrai.
Mais bi ñuy tànn pour kii ko, Aïda lañ ko dénk. Yaa ngi dégg wax léegi nag Diomaye président.
Oui.
Dama am benn question.
Waaw.
Dama am benn question. Pourquoi la lettre qui est sortie disant parlant du 10 septembre, pourquoi bi président bi bindee lettre Aïda Mbodj le 10 septembre,
Joxuñ ko suite.
non, pourquoi coow li foofu amul? Y a pas eu de coow parce que joxuñ ko suite.
Dañoo nëbb lettre bi.
C'est sëñ bi, dañuy waxante dëgg te Yàlla tax.
Ku nëbb lettre bi.
Ah.
C'est-à-dire moi mon problème, xam nga léeg-léeg jafe-jafe bu amee dañuy xool fu source bi jógee. Le premier ministre et le président de la République sont bien, ils sont ensemble. Ka indi ka nëbb lettre moo indi coow li.
Ku nëbb lettre bi.
Lettre bu ñu bind le 10 septembre, pourquoi ñu toog ba tey muy am problème tey? Quand on lit le communiqué du président, latence, léthargie, ça veut dire que dañoo jël benn affaire teg ko, tontuwuñ ci. Kan lañ ko dénkoon? Mub yaay. Pourquoi on ne pose pas la question lu tax sunu yaay diligenté wul, orchestré wul? Y aurait pas eu de problème. Donc pourquoi? Parce que ñaar ñoo xam ni, parce que tey bu fekkee sunu yaay bi diligente la, bu le premier ministre Ousmane Sonko ñëwee ne ko lii looy def nii, mu ne ko lii ak lii, ah président moom ko sant, tegal fee. Bu boobaa dinañ ne Ousmane a indi problème bi, qu'il va assumer ne d'accord ak président bi, loolu ñu xamee ko noonu. Mais dañu toog ba tout dernièrement kenn yëgul woon, ñuy door a gis ne que am na courrier bu génn wane ne que le 10 septembre bindoon nañu. Donc sunu yaay Aïda dafa waroon diligenté rek.
Doy léegi doy na sëkk pour président jëlee ko.
Bu diligenté, bu dee le président du PASTEF ñëw na ne ko tegal lii ci suuf, bu boobaa ñu comprendre.
Léegi loolu rek doy na pour mu jëlee yëf yi ci moom jox ko Amina.
Non, sama yoon newul ci loolu, mais dama ne ainsi après coup ci la ñu wax ne président bi jël na décision, yow mi ko yoroon kat léegi yoratoo ko. Question la.
Xaarim, waaw, nga daaneel ma dem.
En tout cas daal ma wax benn affaire. Bu fekkente ni ñoom ñaar ñëpp dañu am ay ambition présidentielle, nañ toog wax, ku ne wax sa bopp, wax sa morom.
Tëju.
Waaw.
Fu kenn newul.
Jàmbaar ñoo xam nañu waxante woon.
Waaw kay.
Mais 2029 gii damay renouveler. Jàmbaar doo renouveler, man dama bëgg a samp. Léegi nag ñu xool nu ñuy àndee fii ak 2029.
Jeex na.
Ñoom ñaar la boobaa les Sénégalais vont choisir. Bu fekkente ne dañoo waxante woon ni ki ñu koy dénk man ci benn laa yem.
Ñu xam.
Ñu xam. Te it na xam benn affaire de.
Ñu wax nu ko.
Cool yi toll na foo xam ni même bu doon dañoo tëju waxtaan, nekkatul ñoom ñaar dong de. Abbas ak fi wax léegi ko xam da cee am problème ba entre hôpital.
Justement.
Mais xam koo xam ne bu ngeen xulooyee mu feebar, seen xuloo bokk na ci nag, boole leen ko ci ngeen wax ko lu leer mu dalal xelam. Man kañ la, ban jour ngeen def dugg fekk ñëw ma du jeudi passé.
Waaw.
Mais man maa ngi ay vocal sama téléphone yoo xam ne bu loolu nag li ma def kii wu 24 heures ma la ko tegalee fii da nga naa ma luñ créé la.
Am na.
Am na ñoo xam ne yóbbu na leen ci dimension yi kenn mënta lijjanti. Yaa ngi dégg?
Oui.
Kon am na loo xam ne dafa concerner.